مفاتيح البشر والأمن والجنة في الصلاة وتسليم على مقيم سنة.
مفاتح البشر والأمن والجنة في الصلاة والتسليم على مقيم السنة.
Ba tey Sëriñ Tuuba mas nay dox ba yegg ci pencum buur bu ñuy wax Berked. Mu gis fa ñuy wooye ay dag ñi nga xam ne ñoo koy topp. Sëriñ bi ne ko boo demee na nga ma nuyul buur bi. Kooko dem wax ko buur ba, mu ne ko demal laaj ko nu mu tudd. Mu ñëwaat mu ne ko boo demee ne ko Moodu Mbàkke moo koy nuyu. Booba ci noonu lañ ko daan woowee ndax moo gënoon a siiwee, noonu la gënoon a siiwee. Mu daal di ànd ak moom buur bi, ànd ak dag bi, ñëw ci sëriñ bi fekk ko fi mu toog. Jàmm sante ak moom ba noppi ne ko dama bëggoon nga yegsi ci kër gi ngir jëmmi Yàlla. Sëriñ bi may ko loolu. Mu ne ko dama bëggoon nga dimbali ma rek dugg ci sama biir néeg. Sëriñ bi may ko ko, mu ne ko itam dama bëggoon rek nga dimbali ma rek ngir Yàlla nga yendu. Sëriñ bi itam may ko ko, mu daal di defar añ bu baax. Ba mu noppee jox soxnaam ndigal mu yóbbu ko ci néeg bi sëriñ bi nekk, yóbbaale ndox ak mboolem ya nga xam ne moom la war a àndal. Waaye taxul sëriñ bi fa mu toog di bind mu jóg fa. Ba mu defee ab diir, buur bi yabalaa soxna si ne ko demal jëli bool bi xool ba xam sëñ bi noppi na. Ba mu ñëwee fekk sëriñ bi ubbiwul bool ba sax, mu génn wax ko buur bi. Ba ca yoonu ñetteel wa nag buur bi ne ko nañ dem ba xam lan moo ko teree jëfandiku. Bi ñu ñëwee mu ne sëriñ bi bu fekkente ne ñam wi dadul saw ñam, nga wax ñu wutal la ñam wu dëppook saw ñam, ñam wu dëppook sa bëgg. Waaye yendu ci sama kër gi de ba ngoon jot te añoo diis na ma lool, diis na ma lool. Sëriñ bi ne ko li tax mënumaa jëfandiku nekkul ci ñam wi waaye ci kër gi la nekk. Mu ne ko ah, su ma ko xamee de ak lu mu mën a doon dana fi jug. Sëriñ bi ne ko sa kër gi daa am ñu fi nekk ñu ñuy tuddee ay jaam ak i dag yoo xam ne ña nga bàyyi ko woon ca xareb Sàmba Saajo, te ñoom yoon jàpp leen. Buur bi wax ka ko daan yéeneel ne ko tàmbalee ko ci kër gi ba fa dëkk bi yam, képp ku ñu fi daan woowee tur woowu goreel nañu ko. Moo xam ku bàyyi ko woon ca Sàmba Saajo la wala keneen. Wax nañ ne keroog ñu bari yenduwuñ ca dëkk ba. Mu daal di jébbal Sëriñ Tuubaa ñetti doomam, daa di bëgg a jébbalu. Sëriñ bi ne ko bu dee yow moom amaguma ci ndigalul sama boroom subhaanahu wa taala, waaye sa doom yi moom am naa ko ci. Sëriñ bi daal di dellu, waaye taxul moom buur bi mu bàyyi. Saa su nekk rek mu defaru waaj ba ñëwaat ci sëriñ bi ne ko jox naa la sama bopp, waaye sëriñ bi dellu waxaat ko loola itam amaguma ci ndigalul sunu boroom subhaanahu wa taala. Ba ca ñetteelu yoon wa mu ñëwati ne sëriñ bi jox naa la sama bopp, sëriñ bi ne ko dama ci amagul ndigalul sama boroom subhaanahu wa taala. Ba mu génnee bay dem, sëriñ bi woolu ko mu ñëw. Sëriñ bi ne ko xaaral ma laaj ko sama boroom. Daa di ko fay bàyyi dugg ca biir ab diir, daa di génn ne ko sama boroom nee na nangul nañu la. Sama boroom nee na bu ëllëgee yowmal qiyaam maa fay doon sa ndey, doon fa sa baay, doon fa itam sa nijaay. Siiw na. Su ko defee ñaari doomam yooyu, kenn ko moom sëriñ Abdullahi Jóob Lewne la tudd, sëriñ Muhammadul Moustapha la ko sëriñ Tuubaa boole loon, ka ca des maam Ceerno la ko boole loon. Su ko defee mel na ne nguurug àdduna moo gën a sax, wala nguurug àjjana ngeen jéggal ma, moo gën a sax nguurug àdduna. Ndax buur bi waxuma ko, waaye ay doomam sax fi mu ne kenn gisatu leen. Kon war nañuy bàyyi xel ne àdduna guddul, lu gàtt la. Fi mu ne nii nag mu def moom buur bi bu ko deful woon, fi mu ne kon ma nga feneen ci ay natt yoo xam ne kenn du ko yëg, kenn du ko ca mën a dimbali itam. Ba tey danañu xam ne Sëriñ Tuubaa itam la ko yóbbu woon ci kër buur bii mooy xam ne dana ko mën a dimbali, dimbali itam ñamu àndal ci kàttanu Yàlla mi nga xam ne moo koy digal di ko tere. Ba tey itam danañu xam ne sëriñ bi bala moo mën a jariñ kenn njariñ lu mat sëkk, Fàww da koy jox boppam bu wér ngir jëmmi Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala. Ba tey xam nañ ci itam ci nettali bi ne dimbali ku yor mbooloo wala ku yorul mbooloo moo gën a yomb dimbali ku yor mbooloo. Dimbali ku yorul mbooloo moo gën a yomb dimbali borom mbooloo. Wallahu alam. Ba tey Sëriñ Tuuba nee na dee leen nàmp si ndax man njaboot laa ju bari am soow te duma muural. Muural xëy na mooy wàññikum soow ci ni mu taxawee fii ci nettali bi. Sama batt nag te mooy sama ween mooy xasiida yi. Dee leen nàmp si ndax man njaboot laa ju bari am soow te duma muural. Sama batt nag mooy xasiida yi. Fi mu ne mbind day mel ne takk ndeer ci jëmm. Fi mu ne boo doon jàng mbindi koo xam ne mësoo koo gis, ngay jàng ay mbindam, da ngay dem ba mujj say jëfiin ak say waxiin lépp mel ne ay jëfiinam ak ay waxiinam. Ci loolu ci la Sëriñ Tuuba demee ci alxuraan ba mel ne ku léppam seey ci Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala, nga xam ne bu waxee Yàllaay wax, bu jëfee Yàllaa jëf. Su ko defee nag képp ku dul jàng xasiida du man matal melokaan wi nga xam ne moom la sëriñ bi bëgg ci ab taalibeem ak lu mu baax baax. Ki leen di jàng itam lu mu bari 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 di leen jàng day gën di seey rek ci sëriñ bi ba mujj di moom. Wallahu alam. Ba tey mbaaxaan bi mu tuubee am na bis mu ñëw ci Sëriñ Tuuba ànd ak ñu bari. Sëriñ bi ne ko ñii ñu mu doon? Mu ne ko ñii ñooy ñi daan ànd ak man di ma tagg. Sëriñ bi ne ko ndax ñi ngi koy man ba tey? Mu ne ko waaw waaw. Sëriñ bi ne ko nañu def ma gis. Ñu tàmbali di ko tagg ba mujj mu summi mbubbam mu mag jox leen. Ñu di ko tagg di ko tagg ba mu yàgg mu summi mbubbam mu ndaw jox leen, dese tubéy. Ba mu yàgg sëriñ bi ne leen taxaw leen. Ñu taxaw, mu ne leen ndax lii mu leen jox man ngeen ma koo jaay ma jënd ko àjjana ju sell? Ñu ne ko waaw waaw. Ñu jaay ko ko, ñu jox ko sëriñ bi. Sëriñ bi daal di koy joxaat mbaaxaan. Mbaaxaan solaat yére yi. Mu ne ko fii ñu la jaar ba nga jox leen lii nga leen jox, jaar naa fi rasulullahi sallallahu taala alayhi wa sallam ba mu jox ma li mu yoroon lépp. Siiw na. Sunu boroom subhanahu wa taala ni mu misaalee jëw daa mel ne kuy lekk ayibi nit, ndax lekk medd mooy lekk ayibi nit. Naka noonu itam tagg mi nga xam ne daa safaanoog jëw mooy lekk yiwi nit, ndax loo tudd ci moom ngir jëmmi Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala kese, da ngay daal di am lu ni toll ci ay tiyaaba, te loolu du wàññi dara ci yiwi kookee nga doon tagg. Su ko defee mel na ne tagg ki koy man dëgg-dëgg mooy koo xam ne ab xolam set na lool. Arab yi nag dañuy wax ne mbir yi ci safaan yi la ñuy leere, mbir yi ci safaan yi la ñuy leere. Loolu moo di wax nañu ci téere yi ne ku xas yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam dañu ko war a rey. Kon ku ko tagg nag, kon ku ko tagg nag. Su ko defee lu mel nii moo taxoon am saxaaba boo xam ne yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam da ko waxoon ci way yoo xam ne daf ko wayoon ne ko sag pay mooy àjjana. Naka noonu gis ngeen Kaabu itam waxoon na ku ko gis na ko rey ngir xas yu mu xasoon yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Wallahu a'lam. Waaye moom nag Yàlla dimbali woon nag ba mujj tuub. Sëriñ Tuubaa da koy tudd sax ci biir xasidaam yi. Ba tey Sëriñ Tuubaa mësuta nangu kuy wax bi la tubaab yi jàppee, waaye bi nga jàppee tubaab yi rekk lay nangu ku ko wax. Siiw na. Asiiru maa al abraari xiina asiiru wa zanna al ida ani hunaaka asiiru. Kenn mënta jàpp Sëriñ Tuubaa ku dul Yàlla mi ko bind, boyal ko ci nguuram gi te du ko jàpp. Yaa malikal mulki lii wasaata duuna jawan fil mulki wal malakooti dëhra Yàlla. Ba tey am na koo xam ne mas naa fekk Sëriñ Tuubaa muy baagante ci ay pax. Pax mu mu àgg nee na day sëgg ca pax ma yëru ko, waaye nag nee na xamul ba xam da cay tifli wala déet. Waaye nag moom nee na dégg na ko mu naan bind mbind mi, dindi dend bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dend bi te yàqul ci sa nguur gi dara dara dara. Nee na di ko baamu.
Di baamu baat yooyu: bind mbind mi, dindi dënd bi, bind sa bopp, jaar fu sew, wàcc ci dënn bi te yàqul ci sa nguur gi dara dara dara, di ko baamu. Siiw na. Su ko defee lii muy wax nag, ndegeem jëmewu ko ci ñun, duma ci leeral dara, waaye xam naa ne daal Sëriñ Tuuba da daan jëflanteeg mbindeef yu bari. Sunu boroom itam subhaanahu wa taala mayoon na ko mu xam tolluwaayu ñëpp, ku ci nekk muy wax ak yow fa sam xel toll ak sa kàttan ngir nga bañ a loru. Lu mel noonu mooy waral boo dee jéem a diglu lum la waxul nag moom, wala ngay yërndu lum la wonul, faaw ngay jéem, faaw ngay loru. Wallahu ahlam. Moo tax kon wax joo xam ne jëmalewu ko ci ñun, buñ ko jéem a tekki, nañ ko bàyyee rek, moom mi ko wax, moom moo ko xam. Wallahu ahlam. Ba tey mas naa am ku wax Sëriñ Tuuba xaada lahu la maxtaara lahu, dama bëgg fasu naaru góor. Sëriñ bi ne ko boo noppee yàqu di, xanaa boo noppee yàqu. Siiw na. Sëriñ bi moo moom lu baax lépp ak ñi baax ñépp. Loolu moo tax du def lenn loo xam ne day yàqal kenn wala mu di ko wàññil dara ëllëg. Moo tax kii di ko ñaan aw fas, mu xam ne gënul ci moom, mu digal ko mu bàyyi ba ca kanam, ndax bu ko amee du ko yàqal, waaye jamono bi mu ko koy ñaanee moom mën na koo yàqal lu baree baree bare. Léeg-léeg nit jumtukaay mën na koo yàqal dox digganteem ak jaamu Yàlla sunu Boroom subhaanahu wa taala, ni nga xamee noonu lañ ko miinee ci sunu téléphone yi, nga xam ne dox na lu baree baree bari diggante nit ki ak yamu daan def ci yu bari ci ay jaamu Yàlla, donte am na ñu ciy jaamu Yàlla nag, waaye ñu ciy sàggan moo ëpp. Wallahu ahlam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadaloo loo maxtaara loxo mas naa tëju lu yàgg ba Sëriñ Masamba Jóob fekk ko ca biir. Mu ne ko: Masamba, am na ñeent ñu waaj ngir gis ma, te bu ñu ma gisee de ngeen ñàkk ma. Sëriñ Masamba Jóob ne ko: teeg ma bàyyeek ñoom. Mu ne ko: ah Masamba, ñooñu de baaxuñu, baaxuñu de. Siiw na. Su ko defee li may déggee ci nettali bi nga xam ne nee nañu njaareem la woon, mooy Sëriñ Tuuba waxtu wu nekk am na ñuy ñëw ci moom ngir jariñ ko, ak ñuy ñëw ci moom ngir jariñu, ak ñuy ñëw ngir lor ko. Lépp nag nammeeluk sunu boroom subhaanahu wa taala la, ndax wax nañu ne Sëriñ Masamba Jóob mii kat ginnaaw nettali bi la làqu, radiyallahu taala anhu. Wallahu a'lam. Ba tey deqale Sëriñ Tuuba nee na juróom ñaara nga fa ñoo xam ne suñu leen yeewoon saxaaba ya radiyallahu taala anhum duñ leen jam, maanaam duñ leen sikkal. Juróom ñaara nga fa ñoo xam ne buñ leen yeewoon teg leen ci kanamu saxaaba yi duñ leen sikkal, saxaaba yi duñ leen sikkal, duñ leen jam itam. Mel na ne Sëriñ Mor Anta Sali ca la bokk. Su ko defee day xamle ne yoon wi ñu awoon wuutewul ak yoonu saxaaba ya ñoom ñooñu muy wax. Lii nag dana gën a tegtale ne ci mujjug jamono la ñu nekk, ndax juróom ñaar képp la wax ca jamono booba. Kon léegi jamono ji ñu nekk nag moom de xanaa war nañoo xam ne doy na waar lool. Kon ñu jéem a góorgóorlu ci roy saxaaba ya tey moytu caaxaan yi. Su ko defee mag ñi nag bu ñu seetloo dañuy gis ne dañu daan dunde seenu ñaq, waaye seenu ñaq wu lew, ba noppi di toog fi benn barab, daawuñ dem fu ne ñu dem fa. Su ko defee ñaar yooyu nag moo bariwul ci jamono ji ñu nekk léegi. Kenn lekkatul lew, kenn itam daanaka toogatul. Te ñaar yi ñooy yi gën a mën a dimbali nit ci jaamu Yàlla sunu boroom subhanahu wa taala. Wallahu aalam. Ba tey Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaaralahu nee na ku bind alquran ginnaaw bu ko wattoo wàcc nga, moo ci des. Siiw na. Sëriñ Tuuba day xamle ne liggéey yi bari na lool, waaye moom ab liggéeyam mooy alquran ak lu ci aju. Yàlla itam may na ko lu mu mayul kenn ci ay njariñ ak ay xéewal. Su ko defee njariñ yooyee ak xéewal yooyee ku ci bëgg nag fàww da nga koy jàppale ci liggéey bi, donte attan donte sax moom attan na ko. Su ko defee ni ñu koy jàppalee nag moo di di jàng alquran ba mokkal ko mokkal gu wér goo xam ne dalay wóor ne doo gaaw fàtte nga bind ko. Su ko defee boo ko bindee nag Nga bind ko mbind mu rafet. Su ko defee bu boobaa nag li nga waroon a am ci ab liggéey lépp da nga gis ne da nga ko am. Li nga waroon a am maanaam kenn du la raw ci sag maas. Su ko defee nag moo xam jinne yee la koy jox wala nit ñi wala malaayka yi alayhim salaam, waaye say moroom moom duñ la raw mukk. Ba tey itam war nañoo xamaale ne kem ni nga mokkalee alquran ak kem li nga koy bind ak kem ni nga koy jàngee ni la say may ak say xéewal di toll. Wali kullin darajatum mimma amilu. Nit ñi itam wuute nañu lool ci xéewal yi, ndax am na ñoo xam ne xéewal da leen di yokk, am ñoo xam ne xéewal da leen di wàññi ci seen digganteeg seen boroom subhanahu wa taala. Kon lii sëriñ bi wax, ku ko def ba noppi gisoo la nga bëgg, xamal ne la ngay bëgg daa gënul ci yow wala gënagul ci yow, ni mu leeree léegi ci nett boobu ñu weesu te mooy kooku doon ko ñaan aw fas. Yàlla nañu Yàlla gën a dimbali ci doyloo ko ak ittewoo ndigal yi ak bàyyi tere yi. Ba tey soxna Maram Sarr rahimahallahu taala bi mu faatoo, Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu dane yamale leen ko jokk googu, jokkale naa ko Tuuba. Mel ni ne sëriñ bi daana am ñu muy digle ñu yóbbu leen Tuuba, waaye daana am itam ñu muy digle ñu yóbbu leen feneen. Su ko defee war nañoo xam ne bépp barab boo xam ne Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu wax na fa dara, la mu fa wax dafay sax ba faaw, wallahu aalam. Ba tey am na ku mas a jox Sëriñ Tuuba xaadalahu la maxtaara lahu kaamilub loxo boo xam ne moo ko bind ci loxo. Mu ne ko sa alquran ji de toppewula pir, xanaa nga neel xumba la la toppe. Siiw na. Su ko defee loolu li ñu ci gën a xame mooy mokkal alquran ak man ko day topp aw askan. Ni nga xamee ne moom la ko sëriñ bi waxe woon ne teel a man alquran da koo fekk ci waa Mbàkke. Ba tey lii sëriñ bi wax war naa tax ñun bu ñuy jël soxna ñuy seet ci askan woo xam ne seeni jikko ak seeni melokaan rafet na, wala sax ñuy xool wala ñuy roy ci sëriñ bi, ndax wépp sant woo xam ne nekkoon na ak sëriñ bi du yem ak moom. Moo xam Jóob la wala Jaxate wala Silla wala Booy wala Loo wala Buso. Di xool askan yooyu nga xam ne ci mbaax lañ leen xam, nga di fa tànn soxna, loolu itam am na solo lool, ndax wépp sant wu nekkoon ak Sëriñ Tuubaa rek du yem ak weneen sant wu dul moom, wallahu alam. Ba tey am na ku Sëriñ Tuubaa xaadala la maxtaara loo wax loo bëgg ma defal la ko, mu ne ko loo ma defal daal nanga ma ci booleel ak nite, loo may defal nanga ma ci booleel ak nite. Kii Sëriñ Tuubaa di laaj, am na ñu ne Sëriñ Moodu Masamba Jóob la, am ñu ne Sëriñ Mouhamadou Lamine Jóob Dagana la. Man naa am itam mu nekk ñaari yoon, mu nekk ñoom ñaar ñëpp, ndax lii waxi ni sëriñ bi la. Sëriñ bi daana ko def lu bari ci boo ko daan liggéeyal ba ab xolam sedd, nga xam ne fu mu toll xolam moom mi ngi sedd ci Yàlla ak yonente bi, waaye boo ko daan liggéeyal dara ba xolam sedd daf lay laaj loo bëgg. Man naa am itam ñoom ñaar ñëpp la. Ndax ci xam li nga bëgg mooy tax mu mën a seral sab xol kem ni nga seralee xolam moom mi. Ndax li ko waral nit mooy boo bëggee jariñ nit da ngay xam la mu bëgg nga jariñ ko ca faj ca aajoom. Ba tey kii Sëriñ Tuubaa xaadaloo loo maxtaaraloo di laaj moom it xawma kan la, waaye rëy na lool am xel, ndax dane ko loo may defal. Kon moom danañ gis ne moom tànnul, waxul ne ko nag ma defal nang wala danga ma waaye moom daal dafa bàyyee boppam sëriñ bi tànnal ko. Daa nga xawma loo may defal daal, waaye loo may defal nag ma ci booleel ak nite. Kon da nga gis ne tànnul, daa bëgg sëriñ bi tànnal ko defal ko ko, bu noppee itam mu booleel ko ci ak nite. Kon koy ku yeewu la, wallahu alam.